Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe murid yi, rawatina waa ahlu xasaayit, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di jottali ndigal lu bàyyikoo ci sunu jëwriñ Sëriñ Amsatu Mbakke moom Sëriñ Chouaïbou, jëm ci liggéey Borom Tuubaa bi nga xam ne moom la baaxoo liggéeyal sëriñ bi, ci di ko ànd ak mbooleem njabootu xaside yi, muy sunu mbokk mu baax moomu di sunu sëriñ, doon sunu wéttal, di sëriñ Moustapha Xasaayit moom sëriñ Abdou Borom dër bi, te Yàlla dogal mu bàyyi ko fi ci ginnaaw. Sëriñ bi daa wax ne njabootam dañ koo jàppal ak ñaan ci 40 guddi yi, muy dëppook talaata ji ñu jëm. Sëriñ Amsatu bëgg nag mboolem ku bokk ci xaside yi ak noo ci bokke nga ñëw ànd ko ak ñoom ci njiitam moom sëriñ Amsatu Mbakke, ndax léppi sëriñ Moustapha xasida ahlu xasaayit la war. Kon sëriñ Amsatu nee na mi ngi woo mboolem kuy yëngu ci xasida yi ak noo ci mën a yëngoo, bu talaataa loo jàpp nga bàyyi ko, ñëw kër sëriñ Moustapha xasida, nu ànd ko ak njaboot gi, yendu faa jàng xasida yi borom Tuubaa yi ba keroog ñu yeewee ko, ci njiital sëriñ Amsatu Mbakke moom sëriñ Chouaïbou. Loolu daal mooy kàddu yi bàyyi ko ci sëriñ bi, muy lu ko ñor lool nag, ndax ku xam sëriñ Moustapha xam ni mu demoon ak sëriñ Amsatu Mbakke, te olof la xam ne kóllëre gannaaw lay féete. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññi ñëpp ci bis boobu, bëgg ñu fonk ko, bàyyi ko xel, buñ ci yeggee rek ñu defal ko sëriñ bi ni mu ko bëggee. Te loolu moom weesuwut daje fa di jàng xasida yi borom Tuubaa yi, ci di ko yëkkati ak di ko durus ak di waxtaane baaxu borom Tuubaa gi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.